Yow léegi rek maag yow ñu ngi doon waxtaan, ñuy waxtaan ci njéggal, di waxtaan ci yërmande. Te yow li ma la wax moo nekk ci man, xol bi nekk ci yow moo nekk ci man. Dëgg la, maag yow a yam suñu meree bu ñuy siif. Keroog Abi Arona Diop bi ma joteeg Pascal ba ma vocalee, daf ma ne: "Mbaaye, yow chaque jour yaay yéeg di yedd sa doomu ndey naan ko bàyyil, bàyyil, tey nga def nii." Ma ne ko: "Abi, maa ngi soog a sentir lan la Kali di sentir. Léeg-léeg boo meree sooy siif di wax di génne li ci sa biir xol doo ko tey. Waaye sama xol dara newu ci, yow it sa xol dara newu ci. Fuuta sa jigéen la, sa xarit la. Bien vrai que yàgg na def erreur. Fuuta moom ku ko topp wax fa dëgg Yàlla, li sañu papa yi daan fekk xale bi naan la xale bi ku ko topp di nga ko rey, waaye Fuuta ku ko topp di nga ko rey. Fuuta boo ko laajee loo ndékkee woon démb, mu ne la xamu ko. Loo reeree woon démb, mu ne la xamu ko. La ma fekkoon Ouzin Keita ca Gàmbi ne ko bàyyil nit ñi ngay fekk ñuy dox nga leen di tàppake di tëj seen loxo, mu ne ma du man maa leen di tàpp, sama rab bee leen di tàpp. Waaye Fuuta dama ragal ne du moom mooy wax, rabam beey wax. Fuuta du moom mooy wax, rabam beey wax. Bul jàpp lii muy wax, jàppewu ko dara. Laisse tomber, ni ko sama yaay FC waxee, baalal ko, jéggal ko, ndax yow tey jii bu Fuuta amoon problème léegi yaay jóg. Nii nga taxawee ne boo amee problème demal ci Sidi Diop. Fuuta bu amee problème du jëbale ci kenn, ci yow mii lay jëm. Te xam naa la, xam sa xol, bu Fuuta jëmee ci yow doo ko delloo fenn, danga ko naan ñëwal. Waaw, keroog ba ñu nekkee Gàmbi ñun ñii, ba ñu nee Kaliphone réer na, Fuuta tëgg na gémminam gi di yuuxoo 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 ba pare. Man crayon Fuuta bi, man boo ko baalee ba pare, gis nga bu ma demee ci jumaa ji, Kaaba gi, na ma demee ñaanal ñoom Pascal, tuubal leen. Bu ma demee ki pastel Fuuta, ki Kaliphone ngay dee, ki pastel crayon pastel Fuuta Tampi, ki ko rëdd, ki rëdd pastel yi. Xam nga waxoon naa fi xefu ndey géey yi, xefu ndey géey, waaye ki rëdd crayon pastel Fuuta Tampi yi, bala ngay mën a xool, bala ngay ki rëdd xef crayon pastel Fuuta Tampi, bala nga koy mere, Fuuta di jooy ba benn xef bi yéeg, beneen bi wàcc. Xam nga booy jooy benn yéen bi day yéeg, beneen bi day wàcc, waaye bu Fuuta di jooy ba fomp ko ba ne dafa xaw a ñand noonu ba ñaari yéel yi dajaloo, crayon bi ki ko rëdd lu ko waxloo rek crayon bi la. Tànk gomewul crayon bi dem ca ka ko rëddaloon crayon bi ne ko goma ngi nii, dindil ma tatouage bi, bëggatuma ko. Mu dem sax ñu jam ko, defal ko ay jam. Fuuta du bàyyi wax ay toj-toj. Li koy waxloo ci crayon bi la ne. Jéggal ko, baal ko, jéggal ko, baal ko, ndax xam naa ne yow lii ngay wax nekkul ci sa xol. Waaw, Fuuta sa Fuuta la. Tey jii boo ko jéggalu day dem toog ca sa jabar ja ne ko maa ngi nii, Kaliphone sama càmmiñ la, mere na ma, dem ci seen doom, sa doom yi ne leen sama bàjjen a ngi nii, woo Xadi, woo sa beneen sœur bi ne leen maa ngi nii, Kali mere na ma. Te bu boobaa yow tamit nga dimbali ko, jéggal ko rek te Yàlla tax. Fuuta boo ko toppee moo xale yi ndaw yi ñoo yem, da nga koy rey rek, waaye baal ko. Crayon bee koy wax loo, tànk gomewul crayon bii du bàyyi wax. Fuuta day wax rek, Fuuta day wax rek. Fuuta bu amul lu mu wax sax day créer lu mu wax. Fuuta day wax rek. Bàyyil Fuuta rek, jéggal ko rek te Yàlla tax. Waaw, jéggalal ma Fuuta. Waaw, Fuuta defal demande fii nga tuubal sa càmmiñ en direct, ma gome sa crayon yi, dem ca Kaaba gii ñaanal la crayon yi nga gome ko. Xaw ma ku la gome, defal demande ñu yégal la fii nga tuubal sa càmmiñ, mu jeex tàkk. Waaw, ndax yow yaay Kali, Kali mooy yow. Soo amee naqar Kali jóg, su Kali amee naqar nga jóg. Crayon bi daal di nga ko gome wala nga wàññi ko. Waaw, crayon bee koy wax loo de, mi ngi nii. Waaw, xool ko, xool crayon bi ak kanam gu niin gi.
Waaw, man May ma rek, man da Kaliphone Sall tey nga ma ci poñ de.
xool ko kanam gu niin gi.
Barke Seydina Mohamed, yaa ngi may torturer. Yow li mbaa jàmm la? Kaliphone Sall, yow luy sa problème? Reviens sur terre. Waaye yow man Kaliphone Sall ma wax sama avis nga jël ko nga féetale ko sa bopp. Pour lan? May nga may yëgal nga may rocci. Yow xam nga ne yow fu ñu lay yàqee bi ma xamee ba tey sa digganteeg Yàlla mas ngaa toog rek Ñu ne la Fouta Tampi moo wax lii Kaliphone Sall. Yow koo xulool xuloo naax moom, koo jubóol jubóo naax moom. Kaliphone Sall nag ma wax sama wax. Kaliphone Sall kii nag ah Sall ngaay lam toor Bourguédé. Yow xam nga yow man sama vie danga cee bokk. Man maa la bëgg. Yow loo ma wax neex na ma. Yow xas ma neex ma dama metti rek. Bés boo ma bëggee cottal rek nga ne ma bi ma la kiiwee, bi ma la nii. Yow maag yow sekkuñu bàyyante ci kaw suuf, te maag yow li des sama dund maag yow du ñu langati ci kaw suuf. Bu yeboo ñu ne Kaliphone Sall dafa am lu mu téye Fouta Tampi, wala Kaliphone Sall dafa téye poñ Fouta Tampi. Yow maa la bëgg, te bi ma lay bëgg TikTok xewut, masuma toog fuñ lay yàqee, mosoo dégg Fouta Tampi nee na ma lii wax moo am ma wax ci sama xalaat nga gis ci sa bopp. Te pourtant bi may wax waroon ngaa génne beneen vidéo bi ma la tuddee. Bi may wax ma ne leen rek fexe leen ba bu leen ci duggal Kaliphone Sall, ndax lii du vidéo, live la woon. Man leen fexe leen ba bu leen ci duggal Kaliphone Sall. Kaliphone Sall, c'est mon frère hier, c'est mon frère aujourd'hui, il restera mon frère pour toujours. Lii wax naa ko. Mais Kaliphone Sall lan laa defati? Sall nga lan laa defati? Yëri maaya mo yarani debel baccaani bala maa daanu jartaabe lan laa defati?
Léegi wax nga léegi wax nga ni ma noppee Ni ma noppee rek noppeel noonu.
Maa ngi ni courage les bara.
Gis nga Gis nga doo def sa def ba pare nga taxaw fi naan ay ba ma waxee dama ne génn leen si Kaliphone Sall. Man daggiti laa xool ba ngay seetaan live, seetaanuma ko. Si sa biir wax da nga ne huit personnes la, huit personnes yi kon doon it da nga ma si génne benn. Beneen bi it am na dagg bu ma gis ay nit di commentaire naan Kaliphone, Kaliphone, nga ne yéen Kaliphone moomu ma. Bu ma amee li mu war a wax dama koy wax, moom bu amee lu mu war a wax daf koy wax. Gis naa vidéo boobu noonu. Kon bul toog fii tey naan ay dama ne nañ ci génne Kaliphone Sall. Fuuta man bu ma yàqee benn Sénégal yàq nga 10. Man mosuma taxaw taal sama live ne da ngaa yàq. Damay xam man sama yàq rek bàyyi la ak sa yàq. Bul fàtte yaa ngi ci YouTube bi, yaa ngi ci Facebook bi, yaa ngi ci TikTok bi.
Fàttali nga ma ko léegi, yàggul dara.
Mais bu du Tunkara toog nga fi ne yaay Tunkara bëral ma bëral la, mu ngi fi. Yaay Ousmane Tunkara yaay la. Toog nga fii ne maire mooy maire.
Waa léegi Mën naa laa laaj benn question?
bëral ma bëral la. Non, dañuy waxtaan rek nga ne ko mooy maire bëral.
Waa dañuy waxtaan, dama lay bàyyi nga wax.
Xaara, xaara tuuti rek. Man ba ngay wax dama noppi.
Damay tëj micro bi.
Xaara tuuti rek, xaara tuuti.
Damay tëj micro bi.
Xaara tuuti rek, xaara tuuti.
Xaaral ma tëj micro bi, dafa am lu ma la posé question rek.
Non, xaara tuuti rek, xaara, bëgguma werante ak yow. Dama ni yaay Ousmane Tunkara yaay la, mag la. Def nga vidéo ne mooy maire bu gën a caga si Sénégal, maire bëral ma bëral la, dañ koy laal kii 100 francs, kii 200, bëral ma bëral la. Am na wala amul? Kon yow munoo di seetal sa bopp di ñu tilimal ñun. Kon ñun ñëpp tilim. Kon yow war wax waru la. Kon Sidi Diop wéyam bi yow da nga si waroon a noppi xam ne bokk nga si, parce que bu dee Sidi Diop dafa jàpp ne ñun dañoo yàq askan bi, li nga def defaguma xaaj bi, wax nga fi lu ne. Kon nag coow du ñëw nga bëgg ne xaaral ñii ñooy ñu bot ñi, xaaral ñu wax leen ñoom ñu bon lañu, yow ngay setal sa bopp, loolu waru la. Da nga ñëw jékki-jékki naan pourquoi pas duñ ko wax way nii kana lu ñuy wax. Ñun lan la ñu def lu aay? Sidi Diop lu muy def moo gën a aay fopp ñun lu ñuy def. Sidi Diop day dem ca boîte de nuit ba dajale fa caga ji, ñu téye seeni butéeli sàngara, ñii di tox, ñii màndi ba ne dur, góor jigéen ñi ci biir, lesbienne yi ci biir, mu wëy leen ba mu neex. Loolu maa ko wax démb, wax ko tey, wax ko suba, te moom xam na si dara. Boîte de nuit Almadi yi, ku ko xam xam ne ne du Bambey, du Fuuta, du Tamba. Xale bu jigéen bu fa dugg ab wëñ dong mooy nëbb sa ween yi. Man dawal naa taxi. Xale bu jigéen bu fa dugg doo sol mini, daggit ngay sol, say xottu taat nekk ci biti, ñuy xëy di baatare. Ñooñu lu ñu nekkee moo gën a bon fop benn Kaliphone Sall bu toogee ci TikTok bi naan am na ku ñu jàpp tey, am na ku ñu tëj démb, ainsi de suite, ainsi de suite. Man encore une fois, man sama bopp laa xam. Man ba ma tàmbalee def li ñuy naan cas ba léegi, c'est des faits divers, comme nu ko tës di defee, comme nu ko xalaas di defee, comme nu ko chaîne YouTube yi di defee. Mooy actualité am biir Sénégal, ñu ñëw andi fii di ko faram-fàcce, di ko waxtaane, di toj yax bi. Lan moo xew? Xale bu jigéen bi jëkkëram moo ko dóor, si loolu la ñuy débat. Xale bu jigéen bii moo triandé kii, si loolu la ñuy débat. Xale bu góor bii moo triandé si kii, si loolu la ñuy débat. Musuñu fi débat si mbirub dorog, musuñu fi débat ci mbirub yàmba, musuñu fi débat ci mbirub lu yàq nit. Bu dee nag nit jël 5 millions sénégalais, sénégalais boobu contacté la ne la Kaliphone Momadou de lekk na sama 5 millions, Nga ñëw fii nga taxaw ne Mamadou moo lekk 5 millions Daouda, sénégalais ne yaa ngi yàq nit. Man je comprends plus lan mooy Sénégal. Nit ñëw nekk ak jëkkëram ci këram, jëkkëram dóor ko ba toj bët ba, kooku ñëw fii ne Kaliphone sama jëkkër moo ma dóor ba toj sama bët, ñu taf kooku fii di naan gars yi kat xale bu jigéen bi am na ñett doom, jëkkëram moo toj bëtam. Loolu da la ñuy tuddee cas. Bu dee loolu baaxul nag, xaw ma lan mooy baax. Loolu fait divers la. Te jamono ji pourtant ñëpp a ngi taf ay Kader bu seen TV di naan góor jigéen la, taf ko si rajo yi, taf ko si rajo yi, taf ko si site, ñu ngi si. Ñëpp a ngi taf Pape Cheikh Diallo dina góor jigéen la, taf ko si télé yi, taf ko si rajo yi, taf ko si site. Léegi ñooñu dañ leen bëgg a baaxal, mais ñun ñu bonal ñu. Ñun lan lañ def fii? Dañ fi tafagum Diomaye Faye summi ko, summi yére bi, defaguñ ko fi. Dañ fi tafagum Ousmane Sonko summi yére bi, defaguñ ko fi. Dañuy wax actualité, lu xew ci actualité dëkk bi dañ koy liir ci presse bi, ñëw andi ko ci penc bi. Loolu nag bu dee sénégalais dañoo gis ne baaxul, sénégalais kon lan la ñuy seetaane? Munuma jàpp ne lii dafa bon. Bu ñuy waxtaane loolu nga ñëw toog foofu làng ba fajar dem tëddi, après nga ne li ma doon seetaan dafa bon. Bu bonee bul seetaan. Adamo mu ngi ne la 5 millions abonnés la am, Sonko amagu ko, Jomaay amagu ko, Macky Sall amu ko. Donc bu dee tey jii ñun danoo bon, sénégalais yi ñoo ñu jàppale, kon ñun ñu bon, kon ñoom ñoo bëgg lu bon. Oustaz Alioune Sall bii di waaraate Yàlla nee na, yonent bi nee na, dem leen compte TikTok am, amagul 50 000 abonnés. Maodo Faye bii nekk Sud FM di naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, amul 10 000 abonnés. Dem leen xool ñi nga xamante ni ñu ngi ci TikTok bi di naan kan moo bëgg a gel bii nii nga koy tëddee, am nañu 100 millions abonnés. Donc sénégalais kon ñoo bëgg lu bon. Bu leen gis ne que ñun ñoo bon, kon yéen a bëgg lu bon, ñu ànd ak yéen si lu bon loolu. Mënu leen seetal seen der bëgg ñoo yàq ñun, mënut nekk. Lu bon ak ci biir Sénégal yàgg na fa te dafay des ba yowmal xiyaam. Topp leen kilifa diine yi, topp leen kilifa aada yi, topp leen Yàlla, topp leen yonent yi. Li may wax nii nag, sénégalais bu dëggu bi rek moo ko xam. Ñemewu leen dëgg. Tey biir Sénégal ñii di tuddee diina log, bu ma toogoon fii taal sama TikTok, invité benn oustaz ne ko oustaz nan la ñuy sangoo set, live bi du am cinq personnes. Bu ma invité woon benn xale bu jàng Alxuraan ba firi ba mokkal ba lekk ka téere yi, bu ma ko fi dalaloon ne xale bi macha Allah 6 ans la am, mais dafa lekk téere yi, du ngeen fi nekk 20 personnes. Soxlawu leen loolu. Bu ma taaloon sama live léegi ne ah camp bi tey di danse na de, ngeen nekk fi 100 000 personnes. Loolu ngeen di wër. Kon kan moo bon? Tu ñun. Bu doon buñ fi taalee sunu live ne kaawu tey bi lii la, du ñu gis trois personnes, suba dootuñu kaa. Muy man, muy Adamo, muy Soko, muy Rox. Rox bu taalee bëccëg bi du woon kanamam, plafond bi lay wone naan ah camp bi danse na de, li ma yëg ngeen nekk fa 11 000 personnes tapoté partagé. Kon Rox bonul. Bu ngeen bàyyi woon seetaan bi rek, Rox bu liggéey jee ba wàcc day sieste, day nelaw. Kaliphone bu taaloon live am naan kaa bi tey danse na, ma gis fi trois personnes, damay fay sama live.
Mën naa wax.
Mais yéen a koy partagé, yéen ay naan eh Kaliphone taal na, kaay déglu Kaliphone, yéen a koy partagé ba yëmal xiyaam. Bu ma fi woowoon léegi oustaz Alioune Sall, kenn du partagé. Da ngeen di ñëw ah kan la oustaz Alioune Sall lii yittelu ma.
Waaw, may ma tuuti, may ma, man dafa am benn question bu ma la bëgg a posé.
Kon nekk leen nit, mënu leen ñëw di jàpp ne yéen da ngeen a baax, ñun ñoo bon.
Man dafa am question bu
Bu bon amee kon ñun ñëpp bon. Ok.
Man xam nga lu ma la bëgg a laaj Kaliphone, mooy man lan laa la def ba lii yëpp war fee amaat? Du lu waxuma la, si teew ma sa tur, mosuma laa gaaral, mosuma laa wax lu ñaaw, mosuma jote ak yow. Am naa droit sañ-sañ wax sama xalaat ak sama gis-gis. Te yow defe naa sama diggante ak yow war nañoo dépassé yii. Yow xam nga ne man bu fekkee gaaral di am, du yow laay gaaral, bu yàq di am, du man maa lay yàq. Yow bi ma xamante ak yow léegi ëpp na 5 ans, bu ko ëppulee mosoo dégg Fouta Tampi ma wax li Kaliphone. Bu dara amee man ma wax ci sama xalaat, waru mën a indi lii Kaliphone. Maa ngi yow war nañoo dépassé fii, yàgg na. Nañ wante dëgg, am na yoo xam te ne man du ma nangu yii, man du ma nangu nga may nit ñi bu subaa ñu ñuy taf naan Fouta Tampi Kaliphone, du ma ko nangu. Yow boo ko nangoo sama du ma ko nangu. Man sama frère nga démb, sama frère nga tey, sama frère suba ngay doon. Te bàyyi naa ma dama lay door ci kaw sénégalais yi. Dangaa dégg ma toog ma ne Kaliphone nii wala nii, lan laa wax? Am naa lu ma metti parce que Kaliphone même bu dul dara, man jàpp ma ne def naa la dara.
Parce que bu ma jàppoon ne def naa la dara, du ma def demande fii. Pambaay yéegal ma nga buddi ma. Mais bi ma buddee, mënoon nga woon a noppi sax. Mais da nga ne Fouta Tampi maa ko buddi. Parce que nii ak nii dama yëg may man dama am lu ma metti, dama am gàcce. Ndax Kaliphone sama frère la. Te sama frère lay masa doon. Li ma metti rek mooy li ma buddi. Ba pare teg ci lim ci teg, lii moo ma metti. Mais lii laa wax. Pour te dire, may ma ma daane, dama la déglu, pour te dire.
Waaw, daanalal ma wax la, comme daa am loo ma laajte, ma leeralal la comme amoo dégg-dégg.
Waaw, may ma rek Waaw, may ma rek pour te dire, bañ coow ak bañ problème moo tax ma ñëw di defaat demande. Ndax damaa dogu ci Yàlla ne yow, maag yow, su ma fekkewul fu ñu lay néewalee, ma taxaw jëlee la fa défense, bu ma maa toog di la wax lu ñaaw, wala du ma maa toog di laa nga teg yow ci kaw suuf. Ba pare Kaliphone, bàyyi su ma waxee yow benn ñaar ñett rek, lépp loo ma defaloon nga toogaat ko fii ci kaw la live bi. Mën naa ñàkk Kaliphone, dañ koo sekk ngay sama frère, sama bët mën naa xonq ma ñëw ci yow.
Waaw léegi Léegi tëjal sa micro, comme danga maa laaj da nga ni Non, sëñ Pape, may ma tuuti rek, may ma ma daanal, baal ma.
Kali, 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 Kali. Kali, une seconde, une seconde rek, une seconde.
Non, baal ma. Baal ma, baal ma, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan.
Balaa ñuy noddu une seconde.
Dafa ma am lu ma posé.
Da yaay da ngay ñëw, da ngay ñëw. Une seconde.
Baal ma, baal ma. Xoola, baal ma ko rek, maa ko ñaan. Fouta moo toog devant 8000 et quelques personnes, mu ne Kaliphone, lan laa la def? Fouta, lii nga def, dégluwaatal.
Ci ñun Sénégalais lu ñu nekk fii, lu gën a yées, lu gën a bon ngeen koy def, ngeen tëg seen bët, mais du ñemee wax. Yéen daal yéen a am fitu, yéen daal seen sutura daal yéen a koy dencal seen bopp, kenn amul droit xaawi seen sutura. Yéen lu leen neex ngeen def, c'est permis. Fu leen neex ngeen wax, c'est permis. Fu leen neex ngeen di dem, c'est permis. Ku leen neex ngeen di wax, c'est permis. Mais ñun Sénégalais amuñu droit boobu, ndax bu ñu ko defee, loo leen xam si ñun ngeen teg ko ci taabal. Au nom de quoi? Vous êtes qui? Ba pare ngeen ne kenn du ko way, ngeen ne kenn du ko way, kenn amul droit wax ko. Yéen daal yéen a am droit daal nekk ci lu leen neex, def lu leen neex, def lu leen saf. Même bu fekkee dëkk baa ngi yàqu, TikTok bi yàqu na te yéen a koy yàq, même pas huit personnes, mosu leen sax huit personnes, yéen a koy yàq. Mais mu neex ñu mu naqari ñun dañoo war a vivre avec, mais amuñu droit ñun wax ko. Sidy Diop amul droit woy ko, da koy woy lu neex, te man dama koy changer lu neex, lu formidable, lu extraordinaire laa koy challenge. Challenge bu amul fenn laa koy challenge. Man damaa war a buddi ci sama bët bi. Challenge bu amul fenn laa koy challenge. Pour lan? Vous ne détenez pas encore le monopole du pouvoir. Il faut que vous arrêtez. Vous êtes qui? Da ngeen war a acharné wu ni ci Sidy Diop, te Sidy Diop sosalul kenn ci yéen, sosalul kenn. Lii am rek la teg ci taabal bi. Li Sénégal yëpp di waxtaane di ko ngungunee, moom la Sidy Diop teg ci taabal bi. Li ñuy ngungunee, moom la Sidy Diop teg ci taabal bi. Ngeen ne pourquoi ça? Amul droit woy ko. Ngeen jàpp acharné wu ci kawam, au nom de quoi? Pour lan? Te yéen noonu ngeen di dundee ak ñun noonu.
Ok, léegi dégluwaat nga sa bopp. Da nga laaj sénégalais yi, nga ne Kaliphone, lan laa la def? Ma gis ne nga ne yéen a yàq TikTok bi, motu leen sax huit personnes. Kon dama jàpp ne danga ma boole ci biir. Waaw, ma jàpp ne que bu dee da nga jàpp ne ñoo yàq TikTok bi, ma taal sama live di waxtaan ak sëñ Pape Mbaye, nga ñëw def sa demande, ma jàpp ne waruma la jël sa demande, parce que munoo jàpp ne ñoo yàq TikTok bi ba pare ngay bëgg di ñëw di def demande si ñuy yàq TikTok bi. Xaaral tuuti rek, xaaral, je termine, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti, xaaral, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Fouta, di nga wax, s'il te plaît, xaaral tuuti rek. Da nga ne yéen a yàq TikTok bi te motu leen huit personnes. Ma jàpp ne comme ñun ñoo yàq TikTok bi, mais ku yàq TikTok bi bul abonné si moom, ku yàq si TikTok bi bu ko seetaan, ku yàq TikTok bi bul commentaire, ku yàq TikTok bi bul def demande ba bëgg yegg si live am. Kon sa wax teguwul. Nga ne nag kenn du ko woy, Sidi Diop moo tey woy ko, da nga koy challenge. Ma ne la challenge ko, nga jàppale Sidi Diop. Mais Sidi Diop dafa ne bu leen topp ñi. Kon kay commencé leen à partir de tey, ngeen désabonné wu, ngeen bañ a commentaire, ngeen bañ ñu suivre. Bu ko defee bu ñuy live ati am ñetti nit, kenn si ñun dootul taal live, muy man, muy Rox, muy Soko, muy Adamo. Comme da ngeen jàpp Sénégal 18 millions d'habitants, ñun cinq personnes yooyu wala quatre personnes yooyu ñoo yàq internet bi. Ñun bu ñu taalatee suñu live gisuñu trois personnes, dootu leen ñu gis. Bu ko defee TikTok bi dina baaxaat. Yaakaar naa ne ñi yàq Sénégal, bu ngeen lay xoolee jamono jii, mooy barki démb kiy jàpp jabaram mu ëmb 7 mois, dóor ko ba mu faatu. Loolu gën a garaaw fop lu ñuy def di kaa. Mbirub góor jigéen ñi di wàllante sida ci biir Sénégal, looloo gën a garaaw fop ñii di kaa. Te du ngeen wax si yooyu de. Benn Kaliphone ay toog ne kaa bi tey mooy am na ku sàcc xaalisu diw, fait divers.
Loolu de mooy cas comme nu ko Ahmed Aïdara di defee. Ahmed Aïdara day jékki-jékki ñëw ne tës tësu tay bi dañuy dem Pikine, benn maire bu teewoon tuuru xale yeeg natt yi moo dem ak natt bi, ñu tàllal micro bi, benn jeeg: "Waaw waaw, sunu xaalis kay la yóbbu, natt nañu, dem na yóbbu na ko, jëkkër ji nee na lii." Loolu la Ahmed Aïdara def, ñun loolu la ñuy def. Xalaas bi nga xam ne mu ngi daw ca télé Youssou Ndour beeg rajo Youssou Ndour, Abba di ko def, Mamadou Mohamed Ndiaye di ko def. Suba bi lan la ñuy def? Du dañuy jékki-jékki ñu ne xalaasu tey bi dañuy dem ba Parcelles Assainies, benn immigré bu nekkoon Italie di tabax këram la maçon ba biiral jabar ji. Du loolu ngeen di dégg? Kan moo wax si ñooñu? Est-ce que ñooñu dañoo yàq dëkk bi? Du ngeen ko wax. Mais bu Kaliphone taaloon live am ne kaa bi tey doy na waar de, benn moodu moodu bu nekk Italie moo doon tabax, maçon bi ëmbal na jabar ji, ñu ne yéen a ngi xaawi sutura. Te pourtant jamono jooju tës daf koy wax, journaux yi à la une, dem leen ngeen xooli journaux yi à la une, da ngeen di dégg même Mantoulaye Ndoye buy revue de presse buy jeexal day ne tësu tay bi de. Ngeen dégg ko, Sénégal bi di dégg. Ñun lan lañ def? Ñun toogaguñu fii ne xale yu góor ñi dem leen def góor jigéen, defaguñ ko. Toogaguñu fii ne xale yu góor yi yàmbaa ak a neex, defaguñ ko. Toogaguñu fii ne dem leen jàpp ji ay nit rey, defaguñ ko. Toogaguñ fii ne dëkk bi suba génn leen ngeen xeex sotti essence dëkk bi, defaguñ ko. Ah, man de defaguma ko. Man de li may def mooy kaawu tay bi.
Kali, maa ngi julli ji ñëwaat, ñu ngi nodd.
Waaw.
Maa ngi julli ji ñëwaat.
Kaawu tay bi dañuy dem ba Maroc, benn xale bu jigéen la jëkkëram dóor ba toj bët ba. Ngeen toog fii seetaan xale bu jigéen bi dugg daal di ne Kaliphone sama jëkkër kay def ma toroxal, andi na ma Maroc, dóor na ma, toj na sama bët. Nit ñi seetaan, bu ñu kañotalee may ko. Ñun de loolu mooy kaa. Ñu jékki-jékki am ku ñëw Parcelles Assainies la kaa bi am. Lan la? Benn waay bu jël benn waay jox ko 3 millions, waa ji lekk na xaalisam. Sëñ bi nu mu demee? Waa Kaliphone nu mu demee mooy dama jël sama 3 millions jox ko Mamadou, mu waroon ma yóbbu Nicaragua, léegi sama xaalis daf ko lekk, sama xaalis dama ko fay. Kaa bee gi noonu. Loolu de mooy kaa. Loolu ana lu ñu yàqee dëkk bi? Te pourtant journaux yi Sénégal chaque jour à la une dañuy jékki-jékki taf Farba Ngom, ne Farba Ngom a volé 200 milliards. Pourtant Farba Ngom papa jàmbur la, jëkkëru jàmbur la. Comme kaa nañ ko. Toog nañu fii ñu taf Lat Diop si journaux yi, amul journaux bu nekk Sénégal bu taful Lat Diop. Ñu ne Lat Diop en prison, dañ ko topp 150 milliards. Lu tax suturaalu ñu Lat Diop? Photom la ñuy jël, doomu Lat Diop gis ñu taf papam ci journaux yi, ñu ne papa ji dafa sàcc cent et quelques milliards, ñu tëj ko presque un an. Ñu jékki-jékki naan Lat Diop en prison, il est malade, il est kii, il est là. Ñun lan la ñu def kon? Tooguñu fii ñu jékki-jékki naan Sonko moo tëddee Adji Sarr, journaux yëpp bind ko. Xaawuñu sutura Sonko, journaux yi bind ko, jox parole Adji Sarr. YouTube bi ñëw, Maître El Hadj Diouf point de presse, ñu ne way Sonko moo tëddee Adji Sarr, tëddee na ko, tëddeewu ko. Sonko dafa am jabar, am ay doom. Donc où est le problème? En journaux yi daal mën nañu bind Sonko Adji Sarr wala Adji Sarr tëdd na Sonko, mais ñun amuñu droit taal suñu panel ñëw def nit ñi di ko décortiquer.
Dama may une minute.
Mais man je comprends pas.
Waa léegi may ma tuuti rek, Kali.
Maa ngi lay déglu.
Man werantew ma, xuloo xuloo ñu indiw ma fi, werante indiw ma fi, te du ñàkk fayda it. Da nga di sama frère te bëggatuma dara lu ñaaw di jaar sama diggante ak yow. Kali, xam nga fan laa amee mbetteel? Mooy boo ma ne woon Fuuta, man directement man ngay waxal. Kali, ba tudduma la. Mbir war naa am dëgg, am naa sañ-sañu wax sama xalaat. Ni nga amee sañ-sañu wax sa xalaat, commentaire am sañ-sañu bind li ñu xalaat, Pambaay am sañ-sañu wax xalaatam, noonu laa amee sañ-sañu wax sama xalaat. Wax sama xalaat du crime, du question. Wax naa sama xalaat rek, yow laa investi directement. Waroo koo jël bëgg koo féetale sa bopp ba bëgg koo def coow. Man je dem fi ma doon d'accord mooy nga ne Fuuta bett na ma, parce que wax naa la lii, wax lii laa la wax, jëmale ko ci yow, mais jëmalewuma ci yow. Damaa wax sama xalaat, am naa droit wax sama xalaat. Kali, yow da ngay taal sa direct nga wax sa xalaat, nit ñi du ñu ànd ak yow ci xalaat boobu, keneen ki wax xalaat, wax leneen. Man am naa droit bañ a ànd ak yow ci xalaat bi nga xalaat, ma xalaat leneen. Mais ma xalaat li ma xalaat, ma wax li ma wax, nga ne lu tax ma wax li ma wax, li ma wax yow laa ko wax. Mais Kali, déedéet, du noonu. Man j'étais d'accord nga ne ma Fuuta man nga waxal, nee nga ma nit ñi, mais man sama xalaat la. Nga ne man sama xalaat bii nii, man yow laa ko wax. Pour lan? Tudd ma la, Kali. Man bi ma dalee jotee ak yow ba tey mosuma laa tudd, mosuma laa wax, te bëgguma jote di am sama diggante ak yow, ndax ñëpp xamee nañ ma la. Sama frère nga, sama frère ngay mos a doon, mais du lu ma la wax. Mais sama xalaat laa am, wax sama xalaat, loolu warul indi problème, warul indi problème. Kali, nañ wante dëgg. Bëgg naa daal vraiment, Kali, bëgg naa daal bu ñuy jote ñu jote ci leneen, te ñaanuma ko Yàlla, mais pas lii, mon frère.
Vraiment pas ça. Tu es mon frère. Maa ngi yow TikTok boolewuñu. Dem nañ ba famille xamante. Ànd laa sikk ak yow, sikkuma ak yow tàqalikoo. Su ma defee lu ma warul def, am nga droit dal sama kaw. Lii mais tey jii war nañoo rus sax maa yow Fouta Tampi ak Kaliphone ñu ngi werante, loolu duma ko nangu. Te yow it doo ko nangu parce que romb nañ foofu. Man boo ma jàppee jàpp naa la, boo ma bàyyee bàyyi bàyyiwuma la, jàpp naa la. Ànduma ak yow àndu faux, ànduma ak yow àndu hypocrite, ànduma ak yow àndu TikTok. Bi may ànd ak yow boobu TikTok existé wul. Man maa la wër ba gis la, man maa la bëggal sama bopp, man maa la jàppal sama bopp. Su ma juumee war ngaa am droit ne ma juum nga. Lenn rek moo ma metti ci yow mooy saa yu wax ju ndaw ñëwee rek kali lépp loo ma xamaloon ak lépp loo ma defaloon danga koy teg ci taabal bi. Te loolu war a ma ñàkk la. Sàll ngaari kenn gënu la ci kaw suuf, xol bu rafet nga am, mais boo meree rek amoo contrôle. Loo ma xamal, loo ma defal ci lu baax wax ko, loo ma xamal ci lu bon wax ko. Loolu war naa mën a ñàkk sama diggante ak yow. Man ñaan naa Yàlla tey dem bay am jëkkër, woo ne sama jëkkër Kaliphone Sall ngay woo, mu woo la, nga maye ma, ñu maye ju ma sa biir kër, ñu muur ma sa biir kër, ma dem. Man tu es mon frère Kali, tu le resteras pour toujours. Lii ay détails la, te maag yow ñoo raw lii, ñoo romb lii, bu ñu nangu yii. Te awma benn intérêt di dóor ci kaw sénégalais. Man su ma dóor ci kaw sénégalais, dóor naa sama bopp ci kaw sénégalais, ndax ñëpp xam nañ sama diggante ak yow. Mosuma toog fu ñu lay yàqee, xalaatuma laa yàq sama àdduna. Yow boo nekk ci jàmm mooy ma nekk ci jàmm. Yow man maa la bëgg, mais yow soxla ma yow nga bëgg ma, mais man maa la bëgg. Te loo teg sama kaw dama koy tegoo, ndax maa la bëgg te daw ma ci yow dara, dawru ma ci yow dara. Maag yow ba ici repose. Te am na du gudd tànk ba ñuy gis Kaliphone Sall ak Fouta Tampi di làng. Man maa la bëgg sama bopp, te war naa ne maa la bëgg te daw ma ci yow dara. Lii ay détails la. Bu nekkee dama laa tooñ, maa ngi jéggalu. Sall ngaari, bu nekkee dama laa tooñ, maa ngi tuub, maa ngi jéggalu, maa ngi tuub, maa ngi jéggalu bu fekkee dama laa tooñ.
Baax na sëñ Pa, pare nga julli?
Waaw.
Fu mu ne nii gis nga sénégalais yi ñu ngi si lan 9000 et quelques personnes ñii di commentaire naan vraiment vraiment. Ñoom ñëpp ba Sidi Diop bi génnee, ñoom ñoo fa toog it naan way morceau bi ñëw na heure am, Sidi Diop tu es le meilleur, patati patata. Gis nga sénégalais yi kenn xamul luñ bëgg. Barki
Man laa bëgg, man bëgguma kenn. Man ku ma ne bëgg naa damay fen.
Xaaral tuuti rek. Gis nga barki de moo njaay fu ne nii fàttali nañ Sidi Diop. Barki Rasulilaay, sénégalais bu duggee àjjana dina ma jaaxal. Barki salaatul fatiha. Gis nga TikTok bi commentaire kat yeeg fu ne nii dagg kat yëpp dagg nañ moom ba positionné wu ba toog.
Non.
TikTok bi naafeq bi si TikTok bi ak seytaane bi si TikTok bi. Fu mu ne nii fan yi yëpp ñoom Sidi Diop lañ jëloon. Fu ñu déggee woy Sidi Diop bi ñu maye fa 500 000 commentaires, le chanson de l'année, le Sidi Diop tu as bien dit. Fu mu ne nii ñoom ñëpp daw nañu chanson de Sidi Diop ba ñu ngi fii toog. Te Sidi Diop dafa ne bu leen topp toppkatukaay yi, dem leen ci imaam yi, dem leen ci waaraatekat yi. Fu mu ne nii boo demee Lamp Fall TV mu ngi wéet, kenn nekku fa. Fu mu ne nii boo demee Mourchidia TV mu ngi wéet, kenn nekku fa. Fu mu ne nii yéen a ngi fii. Léegi ma ñëw ci kaa bi.
Waaw, man damay waay wuy ma bàyyi.
Ma ñëw ci kaa bi.
Bàyyi di ma fàttali sama démb. Man
Yow amul fu démb la fàtte, bul dugg sax si oto yàqu yi.
Man damaa tuub, dama tuub.
May ma laa damay ñaan gars yi ndax ma ñëw si kaa bi wala ma bañ a ñëw si kaa bi.